Asalaamaaleykum mbokku commune Thiaré, ñuy amaat contentement di daje ak yéen si site internet Kamal SN TV, di am contentement aussi di dalal suñu ñaari ndaanaan yi, kenn ki di grand Daouda Diawo, dëkk Kër Bokar, commune Thiaré, ñëpp war nañ ko mën a xam. Kii di El Gadiaga aussi. Si kanam tuuti dañ leen di bàyyi ñu def seen présentation. Xam naa ne peut-être te ma présenté leen, wax si ñoom loo xamante ni tamit day des ba tey, mais comme li wolof di wax rek, nettali si làmmiñu borom la daaxee. Ñu bàyyi leen ñu def seen salutation. Ñu commencé si kii nga xamante ni mooy El Gadiaga, en tant que fondateur du mouvement Ànd Suxali Suñu Commune, mu def salutation. El Gadiaga.
Asalaamaaleykum mbokk site internet bi, salaamaaleykum mbokk Sénégal yëpp, maa ngi leen di ziar, di nuyu sama sëriñ Cheikh Muxtar Sow Abou Rijal, di nuyu njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala bi yëpp, surtout suñu xalif Sëriñ Assis Fall, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Babsu, di la wax na El Gadiaga la aussi, di sant sama yaay bu baax, mama Maram mi nga xamante ni daf ma jël aj ma fu kenn ajul kenn, fi nga xamante ni daf ma bëggal boppam, muy maman bu baax, maman bu am yëg-yëg si doom aussi, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di la wax ne la El Gadiaga moo ngi nii, membre fondateur di Ànd Suxali Suñu Commune. Di la wax ne doon na mouvement bu nga xamante ni bu am importance la, ñu ànd seeg suñuy mag ak suñuy xarit, suñuy am du jàmm, muy grand def teew na kenn ki nga xamante ni tey si mag yi la. Bu teewee rek mel na ni mag ñëpp teew nañ. Dañuy bàyyi grand def moom mu def salutation.
Oui, El Gadiaga, le fondateur du mouvement Ànd Suxali Suñu Commune, nuyoo bi rafet na. Ñu jàll si ki nga xam ne mooy di grand def, ni ma leen ko waxee sànq, nekk na benn grand boo xamante ni si commune Thiaré fii la dëkk. Ñu bàyyi ko moom tamit aussi mu def salutation am, nuyu askanu Thiaré, nuyu Ànd Suxali Suñu Commune bi nga xamante ni mooy seen mouvement bi, di nuyu tamit aussi ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi abonné si Kamal SN TV. Grand Def.
Asalaamaaleykum waa seen Kamal TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu membre groupe yi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu aussi ñoom Omar Sonko yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu aussi Babs mi nga xam ne moom moo jël micro bi tamit jox ma ko aussi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di aussi di leen ñaanal année bi nga xam ne moom la ñuy dugg, yal na nekk atum xéewal, atum ubbeeku, atum naataange ci biir commune bi, ak bépp activité boo xam ne ñu ngi ci yëngatu, yal na nekk réussite ci barki alxuraan.
Oui, grand Dev, nuyoo bi rafet na. Sans plus tarder, comme temps bi xoj nañu instant bii nii, dañuy jéem a jàll rek si li nga xamante ni moo ñu fi teg, li tax ma dalal sama ñaari ndaanaan yi nii, ndaanaan yi nga xamante ni si commune Thiaré lañ dëkk. Sànq wax naa leen ko, kii mooy membre fondateur du mouvement Ànd Suxali Suñu Commune, kii si mouvement bi la bokk. Sans plus tarder, dañuy ñëw si ki nga xamante ni mooy le membre fondateur El Gadiaga. Pourquoi Ànd Suxali Suñu Commune? Lan moo indi loolu noonu?
Waaw Babs, ñu ngi am contact di la remercier aussi si question boobu noonu, parce que Ànd Suxali Suñu Commune lu ko indi mooy moment bi muy ñëw dafa fekk ne damaa gis benn feebar boo xamante ni dafa dal sama dëkk quoi, sama commune dañoo am benn feebar mu métti woon ma trop. Te en moment boobu mu ma fekk maa ngi def classe d'examen, mu leer ma ni déwén de toute façon moom dinaa génn dem beneen dëkk, te dëkk bi may dem dëkk jàmbur lay doon. Di la wax ne rek foofu boo dégloo bu baax am na li ma fa bëgg a jund, parce que année boobu du fekk maa ngi def troisième, lu ma war a def lycée laa war a dem depuis seconde. Déjà rek sama dëkk amul lycée. Kon balaa maa dem ma ne xaaral, sama dëkk dafa feebar te man si ñu ko war a mën a faj si laa war a mën a bokk, donte ne sax damay woote muy métti muy xat, may dem dinaa woote ñu ñëw wuy si ma. Moo tax ma def toute façon créer Ànd Suxali Suñu Commune, woo fa ay mag yoo xamante ni mag yu am Pastef lañ, ñu ñëw fekk si ma si ba pare dooleel ma, wan na ma carrément affaire bi doonul groupe, parce que ba ñu commencé si groupe la commencé, ah ñu dem ba mu doon mouvement. Kon xam nga foofu am nañu évolution, parce que sama dëkk feebar na, ma war ko faj. Bëri na loo xamante ni tey demul, sama dëkk dafa am avancé wul benn côté, développement bi dafa des. Ma jàpp ne lii war nañoo jóg yuuxu ñun jeunesse bi am doole, ñu woote ñëpp tasee. Mais gars yi dañuy wax ne dëkk bi doxul, dëkk bi doxul, mais ñun tamit buñ toogee du dox.
Ñun jeunesse bi ñoo fi nekk. Ñun ñoo war a dem. Buñ xool da am ñoo xam ne ñu ngi leen di xool bët, mais motu ñoo xool. Ñun bu ñu bëggee suñu dëkk bi avancé, ñun jeunesse bi ñoo koy def. Lu gën a bokk ñu créé ko, loolu si la bokk. Dama bëgg jeunesse bi booloo doon benn. Ñun lu nit ñi di jooy, ñuy dem jëli ko andil leen ko ba Thiaré dootul jooy dara. Wallaay mën nañ ko bu soobee Yàlla, te dinañ ko def.
Dëggantaan, mën nañ ko te dinañ ko def. Grand Dev, en tant que aussi membre du fond, membre Ànd Suxali Suñu Commune, yan jéego nga gis ne Ànd Suxali Suñu Commune ñu ngi koy def si commune Thiaré, si fi nga xamante ni commune Thiaré mu ngi fi toll instant bi? Yan jéego lay Ànd Suxali Suñu Commune di def si biir commune?
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu encore une fois, di rafetlu sa question bi, parce que buñ ne mouvement Ànd Suqali Sunu Gox dafa yeggali mbir mi maanaam ba pare, parce que li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy développement de notre commune, commune bu Thiaré. Parce que bu ñu xoolee, bu ñu waxantee suñ digg, maanaam dëgg rek te Yàlla rek tax, commune bi am na loo xam ne lu bëri li fi des, te mouvement bu mel ni je crois que mosu fee am. Te bii mooy première fois mouvement boo xam ne nii dafay def ay activités yoo xam ne yu palpable, yoo xam ne ni ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Kon mouvement bi ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci biir commune bi, ñoo ngi lay woo, commune bu Thiaré ñoo ngi lay woo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, parce que yu mel nii day tax aussi développement bi gën a gaaw, parce que dañoo bëgg a jëlee commune bi fa mu nekk yóbbu ko ci kanam. Kon yu mel nii buñ koy organiser, maanaam amul kenn koo xam ne ni dañ la cee rejeté, ñëpp lañu woo. Kon mouvement bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñoo ci war a bokk yem. Aussi amul dëkk bi Kër Bokar, amul dëkk bi Thiaré, amul dëkk bi Gadio la, ñëpp ñoo ci bokk yem. Kon ça veut dire que le membre fondateur du groupe da koo formé nii rek, mais vraiment la mu formé, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla aussi, yal na gën a am taxawaay bu mag ci barki Alxuraan, parce que lii moom vraiment nekk na activité yoo xam ne nii buñ ci taxawee rek, peut-être Thiaré dina gis boppam ci biir mouvement bi, aussi commune bi dina gis boppam ci biir mouvement bi.
Dëggantaan Grand Dev, rafetlu nañ kàddu yi aussi. Ba tey El Gadiaga, duma la bàyyi di la laaj ci rek yow, est-ce que yow gis nga ne Ànd Suxali Suñu Commune, comme tur bi ni ñu koy waxee si wolof, Ànd Suxali Suñu Commune, parce que moo wolof la su ma juumul, yow est-ce que gis nga ne Ànd Suxali Suñu Commune, fi nga xamante ni fi la Thiaré toll instant bi nii, est-ce que Ànd Suxali Suñu Commune mën na fee jëlee Thiaré yóbbu ko si beneen level, en tant que fondateur mouvement Ànd Suxali Suñu Commune?
Waaw Babsu, di la wax ne la bien sûr Ànd Suxali Suñu Commune instant yi fi Thiaré nekk mën na ko fee jëlee yóbbu ko beneen moo fa ba nga xamante ni tey Thiaré dafay doon loo xamante ni day jaaxal sax nit ñi. Pourquoi pas ni koy yeneen village yi defee, seen jeunesse yi ñooy booloo doon benn. Kon tey lu nit mën war nañ ko mën a mën, ay nit lañ comme ñoom, luñ mën mën nañ ko def. Te mouvement bi am na ay ren, te dañuy wax garab bu amee ay ren dana taxaw, n'est-ce pas? Ñun suñ mouvement bi dafa am ren te dafa am base. Mën nañoo fekk Thiaré feebar, ñu faj ko bu mu wér, jox ko ay garab, jox ko lu mu jëfandikoo ba ëllëg Thiaré ku ko gis da nga naan ah, fii am na ku fi jaar. Te boobaa ñun lay doon, ñun ñoo fay jaar, ñun ñoo fay jaar, suñ commune bi mën a taxaw, parce que mën nañ ko, am nañ base bi, am nañ ñu nga xamante ne tey ñu ngi suñ ginnaaw di ñu jàppale, ñoo xamante ne tey buñ na bëree rek dañ naan ñu jaar leen si yoon bi, te buñ fa jaaree yoon bu jub rek la ñu am. Kon jàpp naa ne Ànd Suxali Suñ Commune tey lépp luñ xalaat si wàllu développement, wàllu loo xamante ni tey buñ ko defee commune bi day avancer, ñun am nañ possibilité am, te am nañ courage am, am nañ doole boobu noonu. Te incha Allahu rabbi yàggul dara dinañ gis ne dinañ am yenn changement ci kanam, parce que booy seet jamono yi si ginnaaw, si jamono l'hivernage bi noonu, Ànd Suxali Suñ Commune def na fa benn acte bu rafet, parce que booy seet loolu suñu wote kër la woon sax, ñun am na benn poteau bu fa daanu woon, fil bi dafa traversé woon si kaw rang-rang bi, mu doon route boo xamante ni tey mën naa wax na village yu si ginnaaw, village yu ëpp doole fa la ñuy duggisee si biir Thiaré, benn entrée boo xamante ni dafa am doole. Ñu doon jooytu suñ koñ, dañoo jooytu parce que xam nga dëkk ak koñ, xale yi nu ñuy bëree noonu wóorul ak courant nawet, fil bu jaar ci suuf, fil central la. Ñu jooytu ba sonn, gisuñ ko ñu ko defaral, amul fuñ bind nañ lettre, def nañ lu nekk, vidéo nañ, aj nañ ko ci Facebook, WhatsApp, fuñ xalaat ne bu ñu fa demee nit ñi war nañoo mën a jàppale, dem nañ fa. Foofu Ànd Suxali Suñ Commune dafaa def benn acte bu rafet. Dañoo ñëw ñu ne waaw, pourquoi pas, comme que ñun woote nañ ndimbal, kenn wuyu si wuñu, waa Ànd Suxali Suñ Commune jóg na xaaral ñu dem jàppale leen, comme bu dëkk bi ñoo ko moom, bu fa kenn loru woon ñun ñëpp ko bokk.
Commune la, kon nañ dem defi fa benn acte. Si lañ contacter si waa Sénélec, ñu ñëw jour boobu noonu, même pas 4 heures de temps yu baax, ñu defar ko. Loolu acte bu rafet la, acte boo xamante ne tey ñu bëri ñu ngi si doon woo di ko rafetlu affaire bi. Jour boobu sax, su ma juumul, am na ñu ko jot a filmer sax, aj ko si kaw, parce que booy seet waa koñ boobu jotoon nañoo xaw mel ni luy jàppalante ñenn ñi nga xamante ne mooy transporteurs yi jaar si yoon bi. Xawoon na métti jour boobu. Kon grâce à Ànd Suxali Suñu Commune, ñoom ñoo ñëw tey defar loolu, mu doon acte boo nga xamante ni acte bu noble la, acte bu rafet la. Te yemul foofu, yemul foofu. Si kanam tuuti ñoo ngi jëm si leneen li nga xamante ni moo sut loolu, day sut loolu. Ay projet, ay projet, projet lay doon loo xamante ni day gën a yokk développement wu dëkk bi.
Way, dëggantaan, ay projet, ay projet, comme lim leen ko waxee, nee nañ ay projet, ay projet. Cela veut dire que Ànd Suxali Suñu Commune ñu ngi waajal ay projet yoo xamante ni si day développé loo commune Thiaré. Projet yooyu noonu, laata may dem si Grand Dev, damay ñëw si yow El ba tey rek di la laaj ci projet yooyu. Est-ce que mën nga ñu see jox benn, mën nga ñu see ñamal benn projet boo xamante ni Ànd Suxali Suñu Commune ñu ngi ko war a indi, commune Thiaré war koo xaar? Parce que jamono ji may wax ak yow, ñu ngi si en direct Kamal SN TV, commune Thiaré yëpp ñu ngi taxaw di ñuy seetaan.
Waaw Babs, di la wax la rek, damay am kontaan te di la wax ne projet yi am nañ, projet yu ñu si war a indi yu mucc ayib. Parce que booy seet projet bu ma gën a bëgg man, bu ma gën a opté, muy l'agriculture. Dafa manqué ndeysaan su suñu commune bi. Mu doon loo xamante ni léegi dem nañ ba nga xamante ni néew di doole yi mënatuñoo bay. Ñi nga xamante ni tey ñoo aajoo bay, bayatuñu. Ñi nga xam ne aajo wuñ ko, macha Allah, seen loxo jot na seen ginnaaw, tey ñoo koy xëccalantoo ñi nga xam ne dañoo soxla suuf si. Mu dem ba si bay léegi, boo amul engrais doo am bay bu baax, te engrais bi ñun néew di doole yi mënatuñ see jot. Booy seet mënatuñ see jot, dañuy jëlee fee engrais indi ko fi, par kilo kilo lañ ñuy jox. Déjà sax ñun duñ am, ñi am ñi doole ñi ñoo ñooy jël kilo kilo yooyu yóbbu ko. Mu mel ni projet boobu ñu ngi siy dox. Lépp li nga xamante ni tey néew di doole yi dañ ko manqué woon, Ànd Suqali Suñu Commune pare na pour indi ay projet yoo xamante ni si wàllu agriculture lay dem, si ñi nga xamante ni dañoo néew doole, dootuñu am problème mu bay, dootuñu am lenn loo xamante ni da leen di métti si wàllu touchement engrais yi nga xamante ni ak moment de hivernage. Xam nga ne moment bu métti la, ñu bëri dañuy soxla nourriture, parce que dëgg la nag, njaboot gi ñoo fi nekk, ñooy bay, mais biir bu deful dara du mën a taxaw, du mën a taxaw. Ñu ngi aussi tamit di bëgg chaque hivernage, bu ñu Yàlla jàppale, parce que instant yi xol rek la ñuy waxee, bëgg-bëgg ak ambition lañ am di wax. Bëgg nañ di indi li nga xamante ni lépp loo xamante ni day doxal hivernage bi nga xam ne nawet bi bu ñëwee, mbay bi dinañ ci am loo xamante ni nañ ko mën a suturlaa. Luñ ci soxla, ñun Ànd Suxali Suñu Commune bëgg nañ ko fay indi ba nga xamante ni carrément côté boobu dootuñ ci am ay difficulté.
Way, dëggantaan, dégg ngeen lim leen jot a tegal, parce que projet yi laa ko doon laaj, wax na ci agriculture que kon ñoom ñu ngi bàyyi xel baykat yi nga xamante ni ñu ngi ci commune Thiaré. Avant tout tamit, balaa ñuy jàllaat ci leneen, may ñëw ci Grand Dev di ko laaj question bi nga xamante ni laaj naa ko El Gadiaga sànq, muy lan: Ànd Suxali Suñu Commune, ndax moom mën na jëlee Thiaré fii mu toll nii yóbbu ko ci beneen level? Est-ce que yow Grand Dev gis nga loolu noonu war na mën a nekk?
Waaw Babacar, maa ngi rafetlu aussi sa question bi, parce que loolu moo tax, maanaam loolu moo tax mouvement bi ñu créé ko, parce que gis li nga xam ne moo nekk ci biir commune bi mu naqari ñu torop, ma amuñ feneen fu ñu ko jooytoo, tax na bokk na li tax ñu créé mouvement Ànd Suqali Sunu Gox. Te incha Allahu Rabbi, d'ici peu de temps da ngeen gis acte yoo xam ne nii yu mouvement Ànd Suqali Sunu Gox defar, ba nga xam ne kenn ku nekk dina ci teg bëtam, amul lenn luñ ciy laam-laame. Te loolu zo boo xoolee ba mu organise, maanaam ba mu créé, bañ créé mouvement Ànd Suqali Sunu Gox, même pas 2 mois mu def benn association boo xam ne ñëpp ñoom ñoo ko gisal seen bopp. Aussi ba léegi ñu ngi continuer, parce que comme ni ko El Hadj Gadiaga waxee rek, am na ci projet yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci suuf fu mu nekk nii, sotteegul, mais bés bu sottee, incha Allah Rabbi, ñëpp nañ ci gisal, ñu ngi koy gisal seen bopp. Li ci njëkk mooy ginnaaw ñun ay baykat lañ aussi, dañoo soxla suuf, dañuy soxla engrais, dañuy aussi soxla jumtuwaay boo xam ne ni moom la ñuy bayee. Yooyu yëpp dañ koy soxla. Te loolu nag, pour mu gën ñu koo yombalal, fokk bu ñu amee suñu récépissé aussi, dañuy def jéego ba nga xam ne képp koo xam ne nii maanaam dañuy liggéey ak yow, ñu teg ci ay firnde yu leer naññ. Aussi côté boobu ñu ngi ciy woo ministre de l'Agriculture aussi. Loolu tamit ñu ngi ko ciy woo ci côté googu, ba nga xam ne dafay liggéey ak jeunesse commune bu Thiaré, kenn ku nekk mën koo gisal boppam.
Parce que ñun boo xoolee fii nii, amuñu leneen lu dul bay daanaka ak sàmm, napp mu amu fi. Kon peut-être mbay mi lañ gën a mën a farataal ci biir commune bu Thiaré. Te loolu tamit, comme ñu ngi koy faratalee, maanaam bul jël 10, yow nga bàyyi ma benn bi. Kon ñun ñoo war a yem képp ci biir suuf si, ñun ñoo war a yem képp ci biir commune bi aussi ci côté googu. Parce que boo bayee ba pare ba nga xam ne maanaam nga war a jaay, loolu tamit ci côté googu dañ cee war a taxaw. Loolu yëpp ñu am na ci liggéey boo xam ne ñu ngi koy def. Buñ paree lépp dinañ ci ñëpp dinañ ci gisal seen bopp. Parce que daanaka boo xoolee suuf si dafa dee wet, engrais moo ci des, te engrais balaa ngay am engrais tamit, loolu tamit foog nga génnee xaalis bu bëri nga doog a maanaam benn saako engrais. Loolu tamit nit ñi dañ ko war a jooytu aussi, dañ ko war a yóbbu fa nga xam ne foofu lañ ko war a yóbbu. Loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey bu baax, waaw.
Way grand Daouda, bàyyeeguma la ba tey. Su ma la déggee si wàllu engrais bi ngay wax noonu, engrais bi dafa ñëwul si commune Thiaré wala dafa ñëw ñu koy séddale séddale boo xamante ni muccul ayib, wala nu mu demee lan la noonu ba tax engrais bi baykat yi mënuñ see jot?
Waaw, aussi maa ngi rafetlu sa question bi. Parce que xam nga lu tax, li tax ñu ne maanaam mouvement bi dafa war a taxaw taxawaayu société civile, dafa war a fi nga xam ne maanaam foofu la ñuy jëlee engrais bi, ñun ñu teg ko suñuy bët, fu muy dugg ñu teg suñuy bët, ba fi ñu koy installé ñun ñu teg suñuy bët. Maanaam mouvement bi am représentant boo xam ne moom mooy représenter jeunesse commune bu Thiaré au niveau national. Loolu moo tax ñu créé mouvement bi. Loolu moo tax ñu ne la mouvement bi am na liggéey bu muy liggéey, nga xam ne kenn ku nekk dina ko gisal boppam. Parce que par exemple buñ fekkee ne engrais bi jóge na ci fa mu war a jógee ko ba mu ñëw ci biir commune bu Thiaré, par exemple laa lay jox léegi, su fekkee comme 10 sacs, léegi yow nga génnee 5 sacs, mu des 5 sacs, léegi 5 sacs yi foo koy yóbbu? Te loolu tamit c'est des choses à éviter aussi. Te loolu tamit parce que kenn ku nekk fu mu nekk nii, kenn mënatul nax kenn. Fu mu nekk nii kenn mënatul a nax kenn. Loolu tamit ñu ngi ciy liggéey. Bu demee ba nga xam ne loolu tamit sotti na, engrais fu muy jógee ko ñun dinañ ci tegal suñu bopp suñu bët. Buy installé, fu ñu koy installé fii nii dañ koy xam. Képp koo xam ne jot nga ci, ñun dañ koy xam. Loolu yëpp dañ koy def bilan aussi, ñu def ci liggéey boo xam ne nii kenn ku nekk da nga xam ne dana xam ne mouvement Ànd Suxali Suñu Gox nelawut, day liggéey aussi, dafa bëgg rek développement de notre commune. Loolu nag bokk na ci suñu activité aussi, bokk na aussi ci suñu engagement bu baax a baax a baax ci biir commune bu Thiaré. Ñoo ngi leen di woo nag yéen ñëpp en tant que aussi jeunesse commune bu Thiaré, ñoo ngi leen di woo aussi ngeen jàppale ñu ci yooyu tamit. Autorité yëpp amuñ kenn koo xam ne ñu ngi koy rejeté ci biir commune bi, ci biir mouvement bi aussi.
Dëggantaan, mu ngi ci woo ñëpp, mu ngi woo jeunesse commune Thiaré bi yëpp si Ànd Suxali Suñu Commune. Mais aussi tamit gis nañ que ne jamono ji ñuy toll nii, El Gadiaga, yow lay laaj ci question boobu sax, jamono ji ñuy toll nii ñu ngi ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal élection yi, ñu gars yi ñu ngi ci campagne yi, dëkk bi cool yi bëri na. Lan ngay conseil commune Thiaré, lan ngay conseil jeunesse bi, lan ngay conseil papa yi ak yaay yi si élection yi nga xamante ni jublu si nañ si?
Waaw Babsou, di aussi rafetluwaat rek question bi, di la wax ni la loolu moom dama am kontaante sax di ko répondre, parce que jamono politique lañ nekk. Parce que des fois damay gis yoo xamante ni ndeysaan day daw yaram si yenn population yi sax laay wax. Parce que tey da ngay gis commune boo xamante ni day dund lu métti, la ko koy teg mooy ñi nga xamante ni tey ña nga fa, te aussi di tànn ñi nga xamante ni moom la ñuy teg si boppu commune ba, te bu ñuy tànn du ñuy def attention. Commune Thiaré jamono yi ñu toll nii dafa laaj segg seggaat, xool xoolaat bu baax, parce que gis nañ Thiaré kañ la doon commune. Boo gisee maire bi ba mu fi toogee ba léegi 20 ans de carrière la, 20 ans de carrière. Kon jàpp naa ne moment boobu waroon nañoo am benn évolution. Kon tey jii bu ñu waxee ne dañuy tànnaat benn koo xamante ni dañuy toogal ci boppu commune bi, bala sax dañ fiy bàyyiwaat, kon loolu dafa laaj analyse, dafa laaj calcul. Al faut foofu nga dund fa dund scientifique dëgg-dëgg, parce que boo xoolee ci ginnaaw nu mu meloon, nga ne da ngaa bëgg mu changer, yow da ngaa jooytu changement, parce que da nga ne change doxul, développé wul. Léegi instant yi da ngaa bëgg mu développé. Kon jeunesse bi, ñi nga xamante ni du ma wax jeunesse bi kese de, ñi nga xamante ni ñoo yor seen carte di dem di voter ji, si je ne trompe pas, yaakaar naa le 23 juin war a 23 janvier du moins war a tomber jour dimanche. Jeunesse bi maa ngi leen di ñaan bala képp ko nga xamante ni tey yaa ngi si jeunesse, yaa ngi si commune Thiaré bi, nag ñu dimbale ngir Yàlla wa Rasuul, nga xoolal ñi koo xamante ni au moins boo ko tegee si bopp commune bi, ñun waa Ànd Suxali Suñu Commune luñ bëgg dinañ ko am, muy avancement.
Te yaakaar naa ñi koy xëccoo loolu la ñu bëgg. Kon dimbale leen ñi ngir Yàlla, ñi nga xamante ne ñooy tànn ña fa war a toog, nañu tànnal koo xamante ni bu fi toogee ñun dinañ gis changement, bu fi toogee dinañ gis benn développement, parce que développement moo ñu ñor. Mais nag damay voté, damay voté di fi teg koo xamante ni ñun gënaluñu, loolu amuluñu importance, amuluñu benn importance, te ñun loolu doxuñu si. Des fois sax damay dégg yenn nit ñi dañuy laaj yenn questions yi nañu Ànd Suxali Suñu Commune dafa mel ni ñoom du ñuy politique, parce que bañ ko wootee dañ ne apolitique. Ñu bëri naan ma bu ngeen politique lu ngeen bëgg du ngeen ko am. Waaw, bien sûr, ñun ñoo woote apolitique parce que xam nañ lu si politique. Sama sëriñ daf ma koy wax sax, muy Sëriñ Mata Abdou Ridial, dafa naan ma politique de doon na loo xamante ni boo si dugg war nga koo saytu, bala sax boo si mënee maandu moo gën. Moo tax ñu woote ñu ne ñun suñ mouvement bi apolitique la, parce que politique day tas, day yàq, day fekk ñu bokk ànd booloo doon benn, mu dugg seen biir xaajaloo leen. Te ña tax ngay def loolu, du ma ne jaruñu ko sax, mais buñ toogee dañ lay fàtte. Kon yow lan moo si jar yenn yi bala mu jaral la ngay def sa yenn sacrifice yi si koo xamante ni amaan na sax xamu la, amaan na sax xamu la. Moo tax bañ ko wootee dañ ne apolitique la ñu woote, bëgguñu dem di politique, parce que tey imagine nga am ñaari opposant, kan ngay àndal? Te yow da ngaa woote mouvement, kan nga si war a àndal? Ñun moo tax ñu jéem a tëj suñu frontière si côté politique bi, ni ñun ànduñoo kenn, dugguñoo kenn, apolitique lañu woote, suñu bopp lañ gëm. Képp koo xamante ne am nga yéene jógee foofu ñëw fekk suñu si dooleel ñu si lu ñu bëgg ñun, waaw, booba yaa am sa bëgg-bëgg ak sa yéene ñëw fekk si ñu dooleel ñu.
Bon, yow su ma la déggee El Gadiaga, kon Ànd Suxali Suñu Commune en tant que mouvement instant bi nii ak élection yi di jublu si nii, Ànd Suxali Suñu Commune ànduñ ak benn politicien si leader yi nga xamante ni ñoo ngi nekk ci commune u Thiaroye nga ma bëgg a wax.
Non, ànduñoo benn leader bi nga xamante ni tey amul benn leader bu mën a taxaw ne Ànd Suxali Suñu Commune man la àndal. Non, non, loolu amul, parce que au début la ñun dañ ne apolitique, woote wuñu ko. Mais nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekk, mbala sax leader yi nga xam ne ñoo fi bëgg a toog ëllëg, ñun nañ xool suñu ambition en tant que jeune, nañ xool ñun luñ bëgg, ñun développement luñ bëgg, ku taaral suñ commune bi lañ bëgg, yóbbu ko fi nga xamante ni ñëpp koy dégg. Waaw, kooku nañu tàllal loxo ngir Yàlla wa rasoolu, ñëw fekk suñu si lu ñu bëgg, parce que ñoo moom du ma ne ñun moom la ñuy wër, mais moom moo ñuy wër, parce que ñun ñooy jeunesse bi, ñun ñooy base bi, ñooy reenu commune bi tey. Mais nañ ñëw dooleel ñu, fekk si ñu, ñun ku ñu fekk si luñ bëgg, ñëw fekk si ànd ak yow ba mu neex. Mais nag day fekk ne luñ bëgg nga dooleel ñu si, jàppale ñu si aussi, jox ñu ay jumtukaay yoo xamante ni tey fu ñu taxaw luñ fa fekk lu ne loo xam ne war nañoo gàllankoor, dañ koy faagaagal dem jàll si leneen. War na la ñun amuñ ay tànki ginnaaw, ñun tànki kanam rek lañ am.
Dëggantaan, amuñ ay tànk ginnaaw, tànki kanam la ñu am. El Gadiaga, dégg naa li nga tontu. Mouvement Ànd Suxali Suñu Commune apolitique, mouvement boo xamante ni dafa apolitique. Grand Dev, ma di la laaj ndax mouvement bi nga xamante ni nekk na ci commune Thiaroye, ñu nekk ci jamono ji nga xamante ni ci ay veille élection yi lañ nekk, mu ne mouvement bi c'est apolitique. Est-ce que mouvement boobu noonu nan la mën a joxee conseil ci jeunesse yi nga xamante ni ñoo ngi ci commune bi instant bi nii, ñi nga xamante ni tamit instant bi politique ñi ko dundul woon sax fu mu toll nii ñu ngi koy dund ci commune bi ñu bëri, nan yan conseil nga leen di jox pour mën a développer la suñu commune te nekkul politique, nekkul si di yëngul si politique maanaam daal quoi, pour question bi gën a leer?
Waaw Babacar, loolu danaa ci sawar trop, parce que waxoon naa ko, encore une fois danaa ko waxaat, parce que buñ ne mouvement Ànd Suqali Sunu Gox, c'est apolitique. Mais nag képp koo xam ne maanaam leader yi nga xam ne ñoo fi nekk, képp ku ñëw tàllal ñu loxo, ñun dafa damaa bëgg a ànd ak yéen liggéey, ñun on est prêt pour accompagner lui. Loolu tamit ñun pare nañ maanaam pour ànd ak leader yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, mais ci kaw ñoom buñ déplacé ñëw fekk ñu fi ñu nekk, ñu ñëw tàllal ñu seeni loxo. Parce que fu mu nekk nii ci biir mouvement bi, boo ci wootee politique, peut-être da nga ci dégg lu la neex, da nga ci dégg lu la naqari. Kon ça veut dire que nañ gën a encore mobiliser wu ci nga xam ne mooy campagne yi nga xam ne moom la ñuy jub si ni mouvement Ànd Suqali Sunu Gox am na lu loo xam ne mu ngi koy waajal aussi ci biir commune bi. Loolu tamit damaa bëgg ñëpp bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mais pour le moment, mouvement Ànd Suqali Sunu Gox amul kenn koo xam ne ni kooku lay àndal fu mu nekk nii.
Parce que du ma Samba, du ma Demba. Mais nag képp koo xam ne bàyyi nga fi nga nekk, nga ñëw talañu sa loxo, ñun peut-être dañuy def suñu réaction aussi, dinañu ànd ak yow liggéey, parce que ñun commune bi dong moo ñu tax a jóg. Développement commune bu Thiaré moo ñu ñor, aussi jeunesse bu Thiaré moo ñu ñor. Kon ça veut dire que loolu tamit amul kenn koo xam ne ni dañ lay rejeter ci biir woote bi nga xam ne moom la ñu wootee. Du ma Samba, du ma Demba, ki fi nekk ak ñi nga xam ne bëgg nañ fi nekk, képp ku ñëw talal ñu loxo rek, ñun on est prêt pour travailler avec lui. Kon yooyu tamit dama bëggoon mu gën a leer encore une fois ci askan wi. Mouvement bi pour le moment c'est apolitique, parce que mouvement boo xam ne dañ koy doog a créer, buñ ci wootee politique ci biir mouvement bi rek, peut-être da nga ci am lu la neex, da nga ci am lu la naqari. Kon loolu tamit war nañ cee def njàng.
Encore une fois, sànq El Gadiaga, ba ngay développé ci say biir discours, maa ngi dégg ngay wax ne Ànd Suxali Suñu Commune soxla nañ ay jumtukaay. Yan genre jumtukaay la Ànd Suxali Suñu Commune soxla instant bi nii pour mën a développer loo seen commune?
Waaw Babsu, di la wax ne la jumtukaay yooyu du lenn du dul ndimbal lay doon rek. Maanaam ndimbal boobu lan lay doon? Fond. Maanaam tey am na yoo xamante ni tey soxla nañ ko, il faut ñu am fond, parce que mouvement bu bees la. Te mouvement bu bees, xam nga rek Sénégal yi yaa ma gën a xam, mouvement bu bees la, amuñ doole yenn am doole gi, te aussi soxla nañ ku ñu dimbali. Nan lañ soxlaa ku ñu dimbali? Ki nga xamante ni dafa am yéeneem ak bëgg-bëggam, fekk si ñu si lu ñu nekk, mu dimbali ñu si fond. Ñun bu ñu amee fond, lépp lu ñu bëgg a def mën nañ koo defal suñu bopp. Quant à fonds yi sax, ñu ngi si, parce que Grand Def, yaakaar naa booy seet ñu ngi laajte cotisation ñi nga xamante ni tey ñoo bokk si biir association bi, ñu war a cotiser, di def ay cotisation. Kon tey xam nga ne ñooñ bëgg nañ développement. Ki nga xamante ni tey ci boppam la njëkkee avant moo dem si kenn, daa njëkkee si boppam, laaj boppam ba pare ni dafay def si keesam. Kon kooku soxla na ki ko dimbale. Ñi ñuy dimbale nag, lenn rek lañ leen di ñaan: nañu ñëw fekk si ñu si lu ñu bëgg, ñu may ñu loxo, ñu pousse ñu dem, ñu xam ne carrément que du ñun kese, mais ñun ak ñoom la. Di leen wax ne affaire bi, nu mu gën a rafetee, nu mu gën a yaatoo rek, ñun bëgg nañ quoi.
Dëggantaan, nu mu gën a yaatoo bëgg nañ, nu mu gën a développé bëgg nañ. Mais El Gadiaga, bàyyiwuma la ba tey, ma di la laaj: est-ce que Ànd Suxali Suñuy Commune jamono ji ñuy toll am na président? Parce que mouvement nga ma wax, mouvement moom il fallait que mu am président, je pense.
Waaw grand Babsu, question bi nice na trop, parce que laaj nga ma question bu am importance. Mais xam nga dañ ne mouvement la, te commune lañ wax. Booy seetloo commune Thiaré, 57 villages environ la. Kon tey il faut ñu patienté wu, il faut ñu xaar, parce que bëgguñu def loo xamante ni yeneen dëkk yi dañuy gagné, parce que lu ñuy gagné mooy ñoom def nañ, woowuñ ñu. Bu boobaa rek am ku manqué. Te commune bi 57 yëpp dañoo bëgg ñu ñëw wuy suñu dontu ne dëkk bu ne ñaar lañ fay am sax, bëgg nañ, parce que dëkk bu ne boo fa amee ñaar, bu yàggee ñaar ñooñ bu ñu amee Pastef mën nañoo xëcc ñeneen ñi, jeunes yi. Jeune moom yaakaar naa lu ko xëcc yomb na. Kon tey loolu poussé nañu bala sax tënk nañu ba xamante ni defaguñ bureau bi, parce que dañoo bëgg balaa ñoo def bureau ñu am ñi nga xamante ni tey maximum, bu ñu amul 57 yëpp sax, nañ am 50 villages environ yoo xamante ni tey bokk nañ ci mouvement bi, ñu doog a fal bureau, doog a def li ñu ci mel yëpp nga xamante ni tey day tax mouvement bi gën a dëgër. Mais dañoo bëgg loolu yëpp balaa ñu sooy dem, 57 villages environ yëpp ñëw fekk si ñu ci biir mouvement bi.
Dëggantaan, kon 57 villages environ commune Thiaré, Ànd Suxali Suñu Commune ñu ngi leen di woo ci seen mouvement bi, mouvement bi nga xamante ni amul benn option lu dul développer loo commune Thiaré, jëlee ko fi mu nekk ni yóbbu ko ci beneen level. Di leen fàttali que ne ñoo ngi en direct Kamal SN TV. Di leen wax ne temps bi xoj nañu. Léegi dañuy bàyyi suñu invité yi ñu def seen tàggatoo, def seen salutation, dernière salutation, nuyu seen yaa ma gën a xam gars yi leen di seetaan. El Gadiaga.
Waaw, di am kontaante, di wax sama gars yi ne leen affaire bi moom nii rek la. Aussi di leen jox loxo yéen ñi nga xamante ni tey yéen ñu invité fii si plateau bi. Di am kontaante aussi, di leen wax ne la lii nii manqué woon nañu. Dañ doon bëgg yenn affaire yu ñuy jooytu muy àgg si yenn niveau yi, duñ ko am, parce que Thiaré dafa manqué lu bëree bëree bëri. Kon tey bu ñu amee benn site internet boo nga xamante ni tey day ñëw di jël ay information ci biir dëkk bi, di xool feebaru dëkk bi, mbala sax di gis jeunes yi nga xamante ni tey am nañ ambition, am nañ gëm-gëm, Tey di leen jël, di leen invité, di leen dalal pour ñuy génnee seen bëgg-bëgg ak seen xalaat, ñu koy dugal ci site internet yi. Kon loolu sant Yàlla la, alhamdulilah. Kon ñu ngi mën a wax ne sax am nañ benn yokkute bu nga xamante ni mu ngi progressif ndànk-ndànk. Waaye fi may tàggatoo rek mooy ñi nga xamante ni tey mooy ñu war a def vote bi le 23 janvier, di tombé jour du dimanche. Di leen wax ne rek affaire yi moom ndànk-ndànk la, jarul xuloo, jarul xeex. Ñun ñëpp xam nañ li gën si ñun, nañ ko def rek. Buñ ko defee rek jàmm am. Te aussi buñ bëggee lu ñu développé, il faut ñu def ko, ndaxte fii moom boo tekkee dara da ngay teg dara par la force. Kon jàpp naa ne buñ defee ndànk rek, def ay calcul, luñ bëgg mën nañ ko am.
Way, luñ bëgg mën nañ ko am suñ defee ndànk-ndànk. Waxu El Gadiaga la. Grand Dev, ñu bàyyi la nga def sa dernière salutation.
Waaw, kanaa di leen remercier encore une fois, yéen waa Kamal Sen TV, di rafetlu aussi plateau bi, di encore une fois di ñaanal suñu mbokku chrétien yi feetu jàmm. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax. Aussi di nuyu membre groupe yi yëpp, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir mouvement Ànd Suqali Suñu Gox, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu encore une fois, di leen ñaanal bonne fête. Aussi comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci biir commune bu Thiaré, ñoo ngi lay woo ci biir mouvement Ànd Suqali Suñu Gox, nga ñëw ànd ak ñun aussi, ñu bokk liggéey bi aussi. Loolu tamit ñu ngi woo ñëpp. Waaw, aussi ñu di leen wax rek, comme élection yi ñëw na aussi, ñu ngi wax nañ def attention, parce que fii c'est nous dans nous. Ñun ñoo bokk commune bi, ñun ñoo bokk gox bi, ñun ñoo bokk aussi dëkk bi. Kon nañu jàmmalante, nga xam ne bu paase ci jàmm, ñun ñëpp ñu gisewaat encore ci jàmm, ñu bokk bépp activité bu ñuy def rek, ñu bokk ko, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Way gars, di leen wax ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon. Fii lay amaatee, incha Allah, Kamal SN TV. Nii rek lay demee saa su ne, à chaque fois di leen daje, di leen di dugg ci gox yi, di dugg ci ruq yi, di leen luxartil ñi nga xamante ni ñooy ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, teg ak ñoom ci plateau bi nga xamante ni mooy Kamal SN TV. Lépp loo xamante ni day développer la commune Thiaré wala lépp loo xamante ni am na importance ci commune Thiaré, di leen ko jox topp sama gars yi.